Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf mbokk yi siifur Diiné Ji TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, amaan mbégte ak kontaan te dellu si waat ak yéen seen émission laaj ak tontu. Ni ñu baaxoo di ko def ay bés yu jot ci waxtu wi, ngeen di ci àndal al Oustaz Cheikh Mamadou Hadi ci wàllum tontu yi. Laaj ngeen ci ànd ak seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Sang bi, ma ziar la bu baax a baax, ndokkeel la, ñaanal la jàmm, ñaanal ko mbooleem koo xam ne mu ngi siifur Diiné Ji TV, waaye rawatina suñuy abonné. Ñu ñaan ñi soog a yegg si ñoom itam ñu abonné wu. Loolee rek mooy li nga xam ne moom lañ ñu mën a dimbalee. Bu ngeen duggee ci seen bi commencé seetaan, cloche de notification mu ngi seen droite wala seen ndeyjoor, moom ngeen di laal rek bokk ci li nga xam ne moom moo di seen bi. Lu ñu dugalati ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne def ngeen ko ba noppi. Sang bi, ma siyaar la bu baax, ndokkeel la yow itam, ñaanal la jàmm ji sax dàkk, bàyyi la nga nuy wanteeg mbokk yi nga xam ne ñooy siifur Diiné Ji TV laata may ñëw ci question yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diya'i nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Diiné Ji TV di ko wéttalikoo, fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko, ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ngoog si Ahmed Tidiane, ñi déglu ci laaj yi.
Laaj yi, waaw, comme laaj yi dafay xaw a bëri. Jërëjëf Oustaz, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dikk ci li nga xam ne moom moo di laaj yi, gën ko defee xaw a bëri. Kii Oustaz dafay laaj, nee na dafa dégg ñu ne jullik salaatul tasbiya soo ko jullee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Muy laajte ba xam ndax njéggal loolee julli yi nga xamante ni moom nga def doon ci sa ndaw ak ya nga la faat da ciy bokkaale ci njéggal li.
Waaw, dana ci bokkaale ci yéexe gi nga ko yéexe woon, waaye du ci bokk nag ci ñàkk ko julli moom. Faw lala war kay mooy julli yooyu yëpp nga faatoon ci sa ndaw, boo xamee na lim ba toll demal nga fay yëpp. Boo xamul na lim ba toll, julli ko jullee jullee ba jàpp ne day ëpp, waaye manqué moom du ko def. Borom Laxdari na mi ngi lay jàngal ci benn façon fayin wu yomb. Wa man sala kulla yawmin xamsata ayaamin fa laysa bi mu faritin. Mooy bët bu set boo mënee fay juróomi fan rek doo ko sàggan. Juróomi fan noo koy fayee? Tusubaar lañ njëkk a jox yonent bi. Boo jullee tusubaar ba rek nga julli geneen tusubaar. Boo paree gii mooy gu tay gi, gii mooy gu fay gi. Bala nga faa teqalikoo nga teg ca tàkkusaan, teg ca timis, teg ca gexe, teg ca suba. Kon yow xam nga benn fanab lëmm ci sa tusubaar ji, ndax juróomi julli yëpp julli nga leen. Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaan yi tay ak tàkkusaan yi fay. Bala nga faa teqalikoo teg ca timis, teg ca gexe, teg ca suba, teg ca tusubaar. Kon sa tàkkusaan ji yow am nga ci beneen fan. Noonu ngay def rek, bu tusubaar gi dellu si rek benn fan bi am nga juróomi fan. Mooy toujours julli gi teew daal ñaari yoon nga koy julli, julli ya ko féetee kanam ba mu sasaat ci moom, noonu rek nga koy defee. Loolu nag boo ko defee tey daanaka benn at boo ko fayee, benn at mi day taxaw taxawaay juróomi at. Noonu boo ko fayee ñaari at, ñaari at mi dana taxaw taxawaay 10 at. Te su boobaa fay gi dana yomb, dana jàppandi, dana xoyof tamit. Waaye julli yi nga faat moom, julli naa salaatu tasbiix dootuma ko fay, déedéet, bu ko waxati fenn. Demal kay nga dem fay ko ba pare, jéggalu Yàlla nag tarde gim tarde woon. Su boobaa nag jël salaatu tasbiix bu ñëwee ci mbaax ak Yàlla, bu ko nangoo tarde gi yéexe googa, Yàlla mën na la ko caa jéggal. Maa ngi seet ci tafsiru maam Alaaji Amadou Dem, ñu ko ciy laaj ne ko waaw, comme Makka promotion moo fa am, benn rakka dafay taxaw 100 000 rakka. Boo jëlee fële Madinatul Munawwara, gis nga tamit promotion ba fa am. Dama lay laaj nag kon koo xam ne dafa amoon ay bori julli, ndax moom bu ko fayee Makka man koo dugal jàpp ne benn rakka bi 100 rakka lay doon, ndax loolu bu ko ci dugalee dañ ko ca mën a dana ko ci mën a génne jàpp ne fay na ko? Mu ne ko déedéet. Xam nga nag lépp crédit ba tax nga am promotion lu teree fay maanaam boru crédit bi nga amee woon. Da ngay dem fay crédit ba ba pare, promotion ba la ci nag loolu ngëneelal Yàlla rek la.
Waaye du tere la nga la la waroon ci ay bari jullee nga fay ko. Loolu gis naa ko ci tafsir moom Alaaji Amadu Dem, muy diyaa u niyërëy ni bi mu wax ko ci.
Jërëjëf, loolu leer na oustaz. Kii dafay laaj moom itam, nee na dafa doon jullee ci benn juma fële ca bitim réew la nag. Mu ne nag imam bi gee la doon julli, bi mu defee ñaar rakka mu sëlmal, bi mu sëlmalee ñu sàbbaal ko, mu jóg indiwaat yeneen ñaar rakka. Waaye li ko jaaxal ci julli bi mooy bi mu indiwaatee yeneen ñaar rakka yi, nee na au lieu que mu sëlmal doo ko indi yeneen ñaar rakka yi, waaye dafa sujjóot ñaari sujjóot mu paree doo ko sëlmal. Muy laajte ba xam ndax noonu la waroon réparé julli gi.
Ilimaan nga daal su fekkee borom xam-xam la, nañ rafet njort ci moom. Mën naa am ñaari rakkaam yooya dafa caa wàññi benn saar te yéen xamu leen ko, te su boobaa fekkee da caa wàññi dara ca ñaari rakkaa yooya la ñu waroon a def, lu mel ni saar wala yeneen yu mel ni yum ca wàññi, boo ko booleeg yokk bi mu yokk muy sëlmal bi ci ñaari rakkaa, dafay boole yokk ak wàññi, te wa man naqasa wasaada sajada qabla salaam. Su fekkee ne nag moom yokku gi rek a wér, ñaari rakkaa ya wàññiwut ca dara, yeneen ñaari rakkaa yu mujj yi tamit tegu ci dara wàññikuwut ca, war a fekk yokku bële di sëlmal bi am ci xew ci ñaari rakkaa yi, su boobaa daal wax dëgg yàlla ba'da salaam dong nag la war a sujjoot, te mooy dem ba julli gi jeex mu sëlmal, sujjoot ñaari yoon, toog taaya, sujjootaat, toog taaya kon sëlmalaat. Loolu de moo ca waroon. Waaye comme nag mun naa xam ñeenti rakkaa yi wala ñaari rakkaa yu njëkk yi dafa am dara lu ca wàññi, wala ñaar yu mujj yi, ba tax mu boole wàññi googu ak yokk ak sëlmal gi ba tax mu sujjoot xabla salaam. Cheikh Ahmed Tidiane.
Ñu rafet ci njort. Kii dafay laaj moom it oustaz, nee na koo xamante ni wala boog waaw mu ngoog dafa bàyyi woon waxtu tusbaar ak waxtu tàkkusaan, timis jot muy julli timis, muy ne naa fay tusbaar ak tàkkusaan, ñoom fa nekkoon nag ne ko déedéet nag du loolu, comme timis dafa taxaw da ngay julli timis ba pare doo ko indi tusbaar ak tàkkusaan. Muy laajte ba xam ndax noonu la war a demee.
Dañ ko waroon a laaj ci man ngir yi dañoo bëri te jamono gi dafa tinkeeku léegi. Buy ci ngiru Maalik daal moom day fay tusubaar ba pare teg ca tàkkusaan door a julli timis, donte waxtu timis day passé timis, loolu mooy àtte ba. Mais nag yeneen ngir yi ñoom dañuy war ne su fekkee dañuy ragal waxtu timis yi paate, mën naa julli timis pare door a jëm julli tusubaar, julli ci tàkkusaan. Waaye ngir mi ñu xam muy Maalik daal tusubaar lay julli ji teg ca tàkkusaan door a julli timis, loolu mooy àtte bi ci Maalik. Boo ne ku dul Maalik nag demee ni ñoom ngir Abi Hanifa ak yooyu Imaam Ahmad, bu ñu ragalee timis ji faat mën naa julli timis ba pare door a dem julli tusubaar ak tàkkusaan. Cheikh Ahmed Tidiane.
Kii dafay laaj oustaz, nee na moom it dafa nekk ak way juróom wu jigéen, yaayam nag daf koy yónni ci benn maamam, maanaam seetkat boo xam ne ci pettaaw lay seet. Mu ne nag saa bu demee buy seetkat bi seet daf koy def vocal WhatsApp envoyé ko yaayam, waaye nag seetee pettaaw ak ni mu araamee ak yaayam ji koy yónni di way juróom lay laajte ba xam ndax dafa war a bañ wala dafa war a dem ci yónnent boobu yaayam di ko yónni.
Na ci waxtaan ak yaayam rek te jël yax waxtaan wa teg ko ci yar, teg ko ci teggin, teg ko ci xorma. Waajur dañ ko topp feeg lam ñuy toppaloo yàlla la. Ab sëriñ danañ ko topp feeg lam ñuy toppaloo yàlla la. Ab buuram réew dañ ko topp feeg lam ñuy toppaloo yàlla la. Lu ca génn yàlla nag ñu ne leen fa ñukk dem topp yàlla. Yonentoo wax ne innama taaxatu fil maarufi. Te xam nga ne seet yi dafa nekk lu xaraam, yow ma cay doxal, yow ma cay yónnee, yow ma joxe xibaar ba yëpp tamit da ngay sedduwul ci lu xaraam bi. Waaye bañ nga bu mu ko teg ci ñàkk yar ak ñàkk teggiin, na ci waxtaan ak yaayam ci xorma joo xam ne ju mat sëkk sëkk la. Comme ne yonentu yàlla Ibrahima amee woon xorma rek ndeysaanam, ba mu nekkee xale baay ji da ko doon baay tëx ba da ko doon jaayloo xiram, bu ko ko joxee rek mu del ko ak xol bi sib ko lool, waaye mu ànd ci ak yar rek. Bu demee dem ba ca fi ñuy jaayee xiram yi mu ne maa ngi jaay loo xam ne xamul benn njariñ, maa ngi jaay loo xam ne dafay lore waaye du jariñ, maa ngi jaay loo xam ne ñàkk koo jënd moo gën jënd ga. Xam nga loolu ko ko wax sa marchandise du jar, bu kenn du jënd. Bu demee bay ñib si rek ñëw ba ci fekk papa ji rek mu dóor ko rek mu toj, mu ne ko papa ji kat lii dafa lamb. Xam nga loolu nag boo ko defee bu yàggee kay ñu ne la yow bul jaayee ci dara. Noonu la doxalee papaam ci xikma ak ci yar ba mujj baayam ne ko yow dootuma la jaay looti xiram. Waaye noonu la boo ko joxaan rek gàcce ko rek mu dem ànd ak xol boo xam ne dafa sibu, du ca sawarut ca bëggut ko. Waaye bu demee déclaré marchandise ma kenn wana mu ne lamb na ñëw toj ko, bàyyi ne ko bàyyil jaay xiram. Moom tamit fa Ibrahima jaaroon ak bàyyi taxam ba na fa jaar ak yaay ji ci yar ak teggiin, su boobaa dootu ko yónnati te dam bëgg dana ko am.
Jërëjëf Oustaz. Kii dafay laajte moom it nee na ci jamonoy weeru koor dafa doon faju, ñu dem ci benn fajkat boo xam ne daf ko jox karité ak xorom mu koy dugal ci suufam, muy laajte ba xam ndax loolee ak koor gi dina ànd.
Lay yàqu koor moom li ñu dugal ci suufam bokkut ci. Koor moom la koy yàq lu ne fay jaaree ci gémmañ, wala mu jaaree ci paxi bakkan, wala mu jaaree ci paxi nopp, mbaa mu jaaree ci paxi bët ba xegg ci mbaq, wala mu xegg ci boli. Yii mooy yi yàq koor, waaye lay jaaree ci yeneen yooye ca yeneen pax ya duhut lu yàq kooram. La jara laaj kay mooy lam koy jox mu koy fajoo, ndax lislaam nangu nañu faju ci kay, loola mooy àtte ba, waaye jëmmi loola moom yàqul koor ga, Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf. Kii dafay laaj moom itam nee na ndax tarixa bi mayee na nit bu feebar te bokk ci tarixa bi mën a dem fajoo ji ci keneen koo xamante ni bokkul ci tarixa bi?
Yooyu yëpp xatar rek ak bëgg def taxasub mooy parparloo. Diine ji du diine parparloo, tarixa bi du diine parparloo, du tarixa parparloo. Boo feebaree koo yaakaar ne mën na laa faj te mu lay fajee ci xanam gu dagan rek, bu lislaam bañut, demal ngoy nga faju ji. Même buy ab yéeféer sax demal nga faju ji, dara nekku ci. Bu gëmul yàlla sax sa yoon nekku ci, yow feebar baa la fa yóbbu, waaye duwul moom pas-pasam ba. Waxuma ne nag yéen ñaar fi ngay fajoo far nekk ab jullit, nga jàpp ne bokkuñu tarixa rek nga danaa ca fajoo ji, buñ la bàyyi sa feebar bi bootul da nga dee ak moom, te loolu du gën ci yow. Nañ bàyyi wax yoo xam ne dafay indi ay parparloo, yooyu baaxul.
Jërëjëf Oustaz. Kii itam dafay laajte moom it nee na koo xam ne di nga jël alalu jàmbur, moo xam xaalis la wala jur, waaye ni mu waxee jur la doon, ndax nee na loo xam ne boo koy delloo ji borom faaw mu xam ne nag lii nag man lu ma jël lu ma ñàkkoon la, loo xamante ni bi ma ko ñàkkee publicité naa ko ci rajo yi, wax naa ko fu nekk, moo xam nga bëgg ko delloo ji, soo ko doon delloo ji nan nga koy delloo jee te du xam ne yow yaa ko jëloon?
Noo ko koy delloo gi ni nga ko jëlee woon rek, ni nga ko jëlee woon kay rek nga koy delloo jee noona, comme da nga koo jëloon ci moom, yàlla dogal na ma ngay dund, defoon ngay pexe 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 ba jël ko te kenn yëgu ko. Man ngaa defaat say pexe boo bëggee suturaal sa bopp ba delloo ko ba kenn du ko yëg, waaye fexeel mu yegg ca moom. Su fekkee ne dee na dundatut, fexeel loola nga jëloon ci moom te moomoo ko nga delloo ko way donoom ña. Xaq ji nag door a loos wa door a wàcc ci yow nag, mu des nag diir bi nga ko yoree lakk lam ca mënoon a gañeek lam ca tardé ak yaakaaram bi tas jaag yooyu yëpp nag nga door ko baalu àq. Ko defee tamit bu fa newoon nga baalu àq way donoom ña. Boo wéetee nga ñaanal waa jooja nga jëloon ci moom yàlla te jéggalul ko, su boobaa yàlla ci mbaaxam mën na laa jéggal ci loola. Waaye pexe mi nga defoon daal ba jël ko te kenn yëgu ko, pexe moomu boo ko defee mën nga ko delloo te kenn du ko yëg. Ci Ahmed Tidiane.
Su jërëjëf. Kii dafay laajte moom it nee na dafa dem ci benn gox boo xamante ni miinul fa, bi muy julli nag timis la doon julli, gannaaw si gi bu mu jullee ñaari rakka, julli ji li nga xam ne moo di ñetteelu rakka bi ba toog di taaya, mais ci lañ koy mottu su wan ko ne ko foofee nga jublu du penku, kenn ci nit ñi ñëw jubbanti ko pour mu jublu penku. Bi mu jubloo penk nag yeggali taayaam bi sëlmal, lay laajte ba xam ndax julleem googu mën na wala daf ko war a baamtuwaat.
Su fekkee ne fi mu julli ñaari rakkaaya amoon na lum jël ci penku bi daf koo cat, ndax léeg-léeg am na dëddu xibla goo xam ne dëddu woo léppi xibla, mais lenn xibla dong nga dëddu. Fekk julli ga jeexagut, bu ñu ne mayal ndeyjoor nga maye ndeyjoor, wala ñu ne mayal càmmooy tuuti nga maye càmmooy, boo ca mottalee julli ga doo ca baamu dara, ndax dangaa maanaam julli ga dëddu woo xiblaay lépp. Waaye su fekkoon ne nag yow dangaa dëddu xiblaay lépp, xibla baa ngi nii ci suñ kanam nga bàyyi ko wan ko gannaaw jublu nii, wala xibla baa ngi nii ci suñ kanam yow mi may seetaan nga bàyyi ko dem jublu nii, wala nga bàyyi ko dem jublu nii, lépp xibla nga dëddu. Su boobaa bu julli ga jeexee da ngay dem nga baamu joxaat julli gi balaa waxtu waa jeex. Bu fekkee nag biñ la koy wax ak waxtu wi jeex na dootoo ko baamooti. Loolu mooy xatteeb képp koo xam ne da ngaa dëddu xiblaay lépp. Waaye nag koo xam ne da ngaa dëddu lenn xibla tuuti rek, feeg julli ga jeexagut, bu ñu la waxee ne la mayal nii rek ñu orienté la, boo orienté woo rek la nga njëkkoon a julli lu mujj lépp dana nekk ci loo xam ne lu wér la si Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz. Kii it dafay laajte moom itam nee na koo xamante ni wala boog nit boo xamante ni dafa feebar, gannaaw si bi mu dem ci hôpital yi ba sonn waaye amul benn résultat, mujj gi nag ñu ne ko lii du feebaru hôpital, faaw nga dem seeti maaman. Maaman yooyu ñuy seeti nag dina bokk, dinañ door laaj bi, dina bokk ci ñi nga xam ne dañuy def pettaaw ak yi ci aju. Ñu laaj est-ce que dina dagan ci ñoom mu dem seeti leen ci feebaram boobu?
Moom de comme da ngay seeti maam man daal, yàlla nga daje ku man, waaye boo ne maa man laay seeti, boo dajee ku mënu timit da sa feebar bi dana gën a métti. Ñaareel bi boo dajee ku ne maa man la, da ngay seeti maam man yi, nga dajee ku ne maa man, maa ku man la, fexeel ba dajee koo xam ne ni manee lislaam nangu na ko. Waaye nag koo xam ne nam manee lislaam nangu ko tamit duñ bëgg nga faju ci moom, te moom même boo faju woon ci moom sax doo wér, ndax yonentu bee wax ne sama xeet wi yàlla garante na ko ba nga xam ne lu xaraam mënu leen a faj.
Moo tax booy faju ci lu xaraam tamit doo wér mukk. Moo tax kon nag dem di faju ci koo xam ne ay pettaaw lay def ak yu kenn xamut, yooyu tamit boo ci demee doo wér, da ngay sonal sa bopp rek. Man na Yàlla mën na laa jay na ba nga mel ni ku tene, waaye wér moom doo am mukk. Demal seeti koo xamee ne ni ci alquran lay faje, wala muy fajee ci ñaani Sayyiduna Muhammad yi, yoo xam ne lu wér la. Nga ma bu la joxee sangu sangul, bu la joxee nga naan naanal, bu la joxee nga takk takkal, bu la joxee nga raayu raayul. Ndax ab julit kenn du ko tere mu sangu ab téeréem, kenn du ko tere mu naan ab téeréem, kenn du ko tere tamit maanaam mu raayoo ab téeréem. Donte nag xam nañu koy weddi, terewu nañ leen bàyyi ci seen weddi ga rek, waaye ñun loolu lañ gëm te moo nekk tamit ci téere yi suñ mag ñi. Loolu kon ci lañ mën a sukkandiku, Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz, kii dafay laajte moom it nee na koo xam ne da nga nekk ca bitim réew, waaye nag amoo ay papier, sa mbokk sa benn xarit daal ngay xool boo xam ne am na kayit yu légal, moo xam man ma ñëw àbbule say kayit ngir mën a liggéey ci kayit yooyu, wala ma tëggulu ay kayit yoo xam ne du kayit original, ma liggéey ci ngir mën a am kayit yu baax. Mu ne loolee nga xam ne da nga koo def ci ay trian, tëggulu ay kayit wala nga àbbu ay kayit luyee ko, nee na loolu ndax boo ci liggéeyee xaalis boobu xaalis bu dagal na wala day tekki xaalis boo xamante ni jaarul ci yoon?
Su fekkee abbu kayit liggéey ca daal, lu waawu réew ma nangu na ko, nga def ko dara néew ci. Mu dem cim réew, lu waa ya nga fekk ñu tëgg, da nga cay tënk ko fekk yaa ngi ci réew ma boo bëggee am jàmm. Waaye boo nekkee cim réew ñu tëgg seeni luwaa te nanguwoo caa tënku, soo bëggee am jàmm gën a réew ma, wala nga dem seeti feneen foo mën a nekk. Li ko mooy kat jafe-jafe ju la su fekk yow yaa ko teg ci sa bopp. Su fekkee daal luwaawu réew ma nangu na abbu kayiti jàmbur mën caa liggéey, nga présenté wu ne du sumay kayit waaye kayit nangam la, tan luwaa ba nangu na ko, dara ñëw ci. Yaakaaruma nag luwaa ba nangu ko, ndax yu mel noonu tey buñ la ci jàppee, buñ ci jàppee waajo wala nga accidenté ca, cey bala ñoo fay xaalis booba, ndax ci sa tur woowa lañ koy fayam, ndax dañ koy fay ci turu ki nga xam ne ci la kayit ya nekk ca moom. Ak waa jooju tey di la liggéeyloo ci kayitu jàmbur yi la liggéeyloo, buñ demoon tey ba loola feeñ ba gaa yi jàpp ko, fu ñuy mujj ak moom? Yooyu yëpp daal ay risque la yoo xam ne luwaawu réew ma comme nangu ko te ca réew ma nga nekk rek, yow tamit bañ ko bala laaj ci jafe-jafe di la ca fekk yu bëree bëri. Te yooyu li ma ci wax, li ma ci xam yëpp sax ñi mu ma koo wax, li ma ci xam yëpp tamit mënu ma koo wax ni ma ko xamee. Waaye daal al isharatu takk fii li man aqal la arab wax, junj doy na koo xam ne am na xel. Bu ko rek bu ko luwaaw réew ma nanguwul daal bu ca dugg, ko defee nga am jàmm ci tënk.
Jërëjëf Oustaz, kii dafa dafay laajte moom it nee na koo xam ne da nga am doom, doom bi nag bu mu juddoo dafa xaw a sonn wala boog mënul ñëw daal ci kër gi, hôpital dañu ko téye, suuru ngénte bi jot lay laajte ba xam doom jooju nan lañ koy tuddee ak ni ñuy noddee ci nopp yeeg yooyu.
Waaw, doom yooyu nga xam ne matuñu ñaareel, ñu dugal leen ci seen kerees yooyu. Yow bu bis ba jotee, comme mi ngi ànd ak bakkanam, rayal xar, xar mi mën nga koo rayee ci kër ga. Jamono jokko gi yomb na, na kenn dem mbaa ñenn dem ca hôpital ba. Buñ demee médecin dañ leen jox lu mel ni witten bu ndaw, nga noddu ca, mu jël witten wa saxañ ko ci noppab xale bi nii rek def ko ci. Boo paree nga mu jox la beneen ak ci witten nga noddu, nga liqaam, mu def ko ca noppab ndeyjoor ba, noppab càmmooy ba, kon noddu ga mu def ko ca noppab ndeyjoor ba. Su ko defee nag nga tafli ne bon na, maanaam joxe tur wa. Bu paree rek nga jokkoo ka yore xar ma ne ko bismillah, moom tamit mu rendi. Ku matul koo xam ne fa mu nekk amoo ci accès ba mën koo tiim di ko tudd, say loxo du ko laal, nii lañ koy tuddee. Comme yaa mën a taxaw fii yore télécommande rek, sa diggante ak télévision bi ma 30 mètres mbaa lu ko ëpp, boo sapee mën a jàpp seen bu la neex. Waaye kon tamit sa digganteeg liir bi su fekkoon ne tey tamit kilomètre fa dox, boo ko jëlee nga def ko ci witteen mu buy xegg rek xegg na ca moom. Kon koo xam ne matul amoo accès ci moom tamit noonu rek lañ koy tuddee. Te ci bisab juróom-ñaareel ba rek boo ñëwee jege ci man mi tudd naa ci ay doom ci façon boobu si Ahmed Tidiane.
Jërëjëf, loolu leer na Oustaz. Kii itam dafay laaj Oustaz, moo ne nee na ci takkum sëy, est-ce que dafay laaj balaa ñooy takk sëy bi ñu laajte ba xam ndax ku ñu war a takk nekkul di gis régal wala régal doorul dara ci takkam sëy?
Régal du ca dara, bokkul ca. Boo takkee jigéen goo xam ne mi ngi yor reegal ci jamono ji nga takk ko dara néew ca. Jëkkër ja la lislaam di wax rek ne ko bala nga am ak moom rapport, xaaral ba reegal ba dagg ba mu sangu ba pare nga door a am ak moom rapport. Waaye kay la jaral laaj foofa mooy waaw kii ñi ngeen ne dañ koy maye ndax nekkul ci buum ak jàmbur? Ñu ne déedéet. Ñu ne ndax nekkul ci yeddaay jàmbur?
Ñu fase woon ko muy yeddawu jeexalagut, moo xam jëkkëram a dee muy ténj jeexalagut, ñu ne déedéet. Ñu ne ndax nekkul ci laabloog jàmbur, ku mel ni tey dañ koo ëmbal, fekk na mu war a laablu fii ba mooy amee doom. Muy ci masaab bi sax lenn ci borom xam-xam dañ ko tàngal ne na am doom ba pare ñu tegaat ci ñetti regal. Nga laaj leen ndax nekkul ci yeddaay jàmbur, ba ñu ne déedéet. Nekkul ci laablu jàmbur, nga ne déedéet. Nekkul ci buum ak jàmbur, nga ne déedéet. Nekkul yëpp dàqu, ngeen door a mën a maye. Waaye bul ñëw rek ñu tasaare guru ga rek, ana ilimaan 200 wala 400 nga aw rek fekk laajte woo dara. Loolu problème la. Nga ne ana ñu seede loola, mu ne ñu ngi nii. Ana bàyyi ji nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne mooy maye, nga ne muy nii. Ana ñii ñaan, ñu ne ñu ngi nii. Nga ne ñaanal. Waa ji jàng la muy jàng ñaan, nga ne yow mayal, kooka jàng la muy jàng maye. Yow nag bu la neexee nga def xutba goo xam ne dafay ëmb ñoom ñaar ñoo ñaar seen wax ja, mu nekk luñ sopp. Buñ defutoon xutba ga tamit nag wér na, xutba googu dañ ko sopp rek, mu nekk loo xam ne dafay complété mbir yooya. Waaye lii daal jar na laajte. Man mii am na sëy buñ ma andil fii ci jumaa ji, ma laaj waaw ndax kii ngeen ne naa ko maye nekkul ci buum ak jàmbur, ñu ne déedéet. Ma laaj leen ne leen waaw ndax nekkul ci yeddaay jàmbur, ñu ne ah jëkkër ji da ko fase woon de, taxawal kon ñu dem laaj ko. Ndeketoo moom dafa bokk ci ñi daan nàmpal, dafa dem ba am doom jëkkër ja fase ko, te jigéen ñu bari bu ñuy nàmpal duñ gis reegal. Ah ñu ne xaar leen, ñu xaar leen, digg ñëpp a ngi toog ci jàkka ji di leen xaar. Li may wax ñu bari fekkee nañ ko. Léegi nag ñu ne ñeen dem laaj ko, waa ji génn téléphone. Kooku ñu ne ndaw si dafa dem salon, mu def pexe ba jot ko, ma ngay defara ji bopp ba di. Mu laaj ko ne ko waaw yow kañ la la sa jëkkër fase? Mu ne gannaaw bi ma amee doom. Ndax bi nga amee doom ak léegi mu fase la, ndax gis nga fi reegal? Mu ne wax dëgg yàlla gisuma fi benn yoon reegal. Man leen jël leen kur gi ngeen demaat, kii mënuma koo maye ndax ci yeddaay jàmbur la ne. Dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñuy nàmpal duñ gis reegal. Te kon kooku balaa yeddaama mat dana dem ba feral doom ja, wala doom ja génnoon àdduna, na'uuzu billaahi min saalik, mu door a gisaa yeneen ñetti reegal ba pare, gannaaw si gi ci lay yeddaam door di jeex. Waaye dégg naa gannaaw si gi bi ma leen waxee ne leen duñ ko maye fii, dem nañ ci yeneen jumaa ci parcelle, ñu maye ko fa. Ki fekkee woon jotaay bii moo dem fekkee jotaay boobu, moo ma ko nettali, moo ñëw nettali ko. Waaye man daal loolu laa gis ci téere yi tamit, ci loolu laa atte ko. Waaye fekk naa bañ koy xoo daal moom ma ngay defar lu bopp ba. Ma ne ko sa bopp bi nga defar lu du ci sëy bii de, du ci fii de. Waaye te deful maye nañ ko daal.
Maye nañ ko feneen, dëgg la.
Kon loolu lañ war a laajte. Waaye bu ñu yàkkamti 400 yeeg groupe ga rek, ak tekki jàmba danta ja rek, dóor a pooj rek ñu ne maye nañ nangam, te yow laajoo ci liñ war a laaj dara. Su boobaa yow moomu da nga ciy am bàkkaar, yow yaay ilimaan ci nga xam ne yaa ko may.
Jërëjëf, loolu leer na. Kii dafay laaj oustaz, nee na ko est-ce que dina dagan ci jullit bi mu takk belto wala bokk lenn loo xam ni der la te laabluwul ko, der bi derul lan la?
Waaw, dafa bokk ci mutashabihaat yi, der yi ñuy takk miin ko, muy der montor. Moo tax sax man ma gën a taamu montoru seen, bañ a taamu montoru der. Ak belto yi ñuy takk tabaarakallaahu ci suñu ndigg yi, ak yenn saag yi nga xam ne dañ koy wékkoo di ko julleewaale, ak kalpe yi. Sharia dafa doon laaj ne war nañoo laab lu der ba, ndax ban der la, ndax der boo xam ne dagan naa lekk tañ rendi ko la. Mu demee ni derab xar, derab bëy, derab nangam, xam ne ci lañ ko rendi, wala der boo xam ne dañ ko siba lekk waaye fekk rendi nañ ko, muy deri gar yi, gannaaw si gi ñu sëbëj ko, su boobaa dina dagan ñu jël der booba. Waaye su fekkee ne der bu xaraama lekk la, donte dañ koo rendi defar ca loola, muy derab bawkat bi di ba derab kii nu ngi koy waxate ab xaj, wala muy demee ni derab bukki, ci lañ la defar sa ceinture bi mu nooy loolu, nga taxaw di tiitaru naan cuir pur la, di ma takk cuir pur la, gis nga ni mel. Ah, boobu boo ko jullee yàlla day am problème. Wala nga taxaw naan sama montor bi cuir pur la, te yow xamoo der ba nam deroo. Yooya gaa yi nga xam ne dañuy teet lislaam, nekk ñoo xam ne ahlul waraa lañ, mooy borom ak ñu sàmm ñi, duñ ko nangoo def. Yooyu yëpp nag comme xamoo ko, nga teet yooyu di ko julleewaale moo gën bañ a julleewaale ceinture, bañ a julleewaale derab montor boo xam ne xamoo cosaan la lan la. Donte sax bu nekkoon der boo xam ne sax dafa médd te cosaan la dagana lekk, am na ci fuqahaaw yoo xam ne ne nañ buñ ko sëbëjee wulli ko, buñ ko takkee montor mbaa ngi def ko ceinture dara nekku ca, ndax xaram Maymunatu moomu di soxnaam yonent bi ba mu méddee, mi ngi ko fekk ma nga néwi, yonent bi ne waa du ngeen ko ñu ko dafa dee dafa médd di, mu ne ah ngeen jël der ba. Moo tax ci fuqahaaw yi wax ne su fekkee ne der bu médd la te dagana lekk buñ ko sëbëjee, dégg nga, Dana dagana lekk. Am ñu ne déedéet, lañ lim nangu ci laab gi laab ak luxa rek la, mais duhul laab ak sharia. Su boobaa nag inna salaamata min salma wa jaaratiha alla tamurru ala waadi bi waadiha, na ko shaayir ba waxee. Ku bëgg a mucc ci salma daal ak i dëkkandooram, bu romb xur wam nekk, soril xur wa salma nekk rek. Soo ko defee mën a am jàmm. Su ko defee kon na yooyu yëpp nañ koy teet bu baax a baax, dafa bokk ci mutasaabi yi Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz, mu mel ne ñu ngi signalé li nga amoon ci waxtu jeex na tàkk. Ma sant la, gërëm la bu baax a baax, gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo doon siifuru Diine Ji TV ak mbokk yi nga xam ne ñoo abonné wu, ni ma baaxoo di ko wax, doole ji ñoom la, ñoom ñu sant leen, gërëm leen bu baax. Yow itam masawu la bu baax ci coono yi, wax dëgg Yàlla toogaay bi yàgg na. Bàyyi la nga tàggoo mbokk yi siifuru Diine Ji TV, Oustaz.
Kon nag nit daal warta tayal ci diineem. Loo tayal tayal sag tayal bu ko sa diine xam. Te ko sàmm bu baax ci li ngay takk, ci li ngay sol, di ko bàyyi xel. Xam ne dañ ko mu ngay war a jullee waale, ndax julli moom bu yàqu lépp yàqu. Mooy passeportu bàmmeel, mooy visa wu aljana. Yooya nag ñaar yi bu ci yàqu nag ci sa yoonu tukki, sa yoonu tukki mën naa fobb. Te ñu ngi jëm tukkeem àllaaxira, nañ fexe ba suñ passeport bi ñuy tamponné visa ba nekk di lu wér. Tampon booba nag di visa wu aljana ba mooy julli. Waaye tamit passeport booba tamit tabaarakallaahu di jékkiwaay bi ngay njëkk a wane ci biir bàmmeel ca barsaq mooy julli. Kon nag yenn der yeeg yooyu nañ koy bàyyi xel. Inna salaamata min salma wa jaaratiha alla tamurru ala xaalin bi waadiha, loolu la shaa'ir ba wax. Boo ko defee am jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, sàmmal ñu boppam ci bëtam bi du nelaw. Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam ci bëtam bi du nelaw. Yàlla mën na ko, am na ko, musal ñu ci lépp lu bon, musal ñu ci képp ku bon. Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp lu bon, musal ñu ci képp ku bon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaam.